Nga xamante ni tey ji ànd nañu demoon, am nañu ci dem ci présidentielle yi, PUR, Khalifa Sall, ki nga xamante ni moo di Anta Babacar Ngom, Déthié Fall ak ñeneen ñi nga xamante ni ànd nañu, muy Bougane Gueye Dany ñu ni mel. Tey ji ñooñu bu ñu àndee dina doon benn poids ci élection yi ñu jëm.
Waaw, xam nga dafa am si biir politique bi, moom laa la expliqué, daf ci am ñoo xamante ni ñoom si politique classique bi ñoo xam ni askan wi ñoom, askan wi ñoom dañoo war a xam ne askan wi suur nañ leen. Mais boo indee Thierno Alassane Sall, nga indi Thierno Bocoum, nga indi même Barthélémy Dias, ay nit lañ yoo xam ni gars yi dañ leen xamee ay vertu tuuti, dañu ay nit yoo xam ni dañu am principe, ay nitu principe lañ quoi. Xam nga nit dëgg moom Yàlla moo ko moom. Politique bi nga xamante ni moo fi nekkoon avant, ñoom même bu fekkoon ci politique classique bi lañ nekkoon sax, ñun gis nañu ñoom xaw nañ doon indi benn sang neuf tuuti ci politique bi quoi. Xëy na Pastef dafa leen ëpp doole rek quoi par rapport ak Pastef, moom dafa ñëw indi révolution totale. Loolu mooy seen différence ñoom. Mais ñoom seen coalition boobu noonu am na si ay nit yoo xamante ni tey man respecté naa leen, vraiment je les respecte beaucoup, parce que am na si nag ñoo xam ni en réalité ni ñuy opposé defuñu ko opposition kese, dafa nekk genre dañu sàggan ba ñu daane dugal leen ci ay pièges yu ay problème crypto personnel, ay détails yoo xam ni non bëri na, comme Bougane par exemple. Bougane Gueye Dany ni muy opposé dafa dem ba fàtte en fait Bougane dafa dem ba fàtte ni ci politique la nekk en réalité, dafa dem ba fàtte ni ci champ politique la nekk, dafa dem ba nekk si dimension level boo xamante ne nii en réalité loolu pour man affaire bi yeggul foofu, yeggul foofu. Certes nag politique Sénégal ak li waa Pastef indi ak booy ni ñuy def nii, ni ñuy jàppee nit di créer, di la monter, di dagg say audio, daggal la fii, dugal créer lay affaire. Xam nga politique boobu noonu boo amul tuuti maturité, am tuuti intelligence, boo moytuwul dañ lay détruire quoi, dañ lay détruire, surtout gor. Dañ lay détruire parce que da ngay gis nit defoo ko dara mu taxaw waxal la loo xamante ni yow da ngay toog sax ne mais kii man en réalité man lan laa ko def quoi ba mu may waxal lii nii te xamul la sax. Nga gis ku dem dagg say image def ci yoo xamante ni yow da ngay toog ma ne mais lii en réalité est-ce que politique jar na lii nii? Léegi nag yow su fekkee leader politique nga, nga nekk koo xam ne yow en réalité li la taxoon jóg lan la? Sénégal moo la tax a jóg. Sénégal bi la tax a jóg, ku lay wax ci leneen lu dul Sénégal bu ko déglu, ku dugg sa vie privée bu ko déglu, parce que politique boobu mooy bi nga xam moo fi nekkoon, ñu ko doon def leader de Pastef Ousmane Sonko di dugg ci vie privée am, di dugg ci ay jabaram, ay doomam, ay c'est-à-dire nekk ci monde boobu nag. Loolu noonu nag ñoom moom lañ nekkaat, ñoom waa Pastef di ko defaat ñeneen.
D'accord.
Man damay jëj gis, maa ngi gis tey sànq rek maa ngi gis benn gain bu commenté, bu def benn publication ne Bougane xaw ma lan, ngeen baal ma ci baat bi, jigéen la, xaw ma kañ lay am jëkkër, affaire yooyu. C'est-à-dire yooyu en réalité man je me dis léegi géopolitique bi fan la jëm quoi, en réalité fan la jëm? Parce que ñun dafa am lu ñu amoon Sénégal, muy ay vertu, muy ay ngëm, muy ragal Yàlla, muy respecter sa prochain, c'est-à-dire quoi qu'on puisse dire, nous sommes des Sénégalais. Foo demee, boo demee France par exemple, doo gis homme politique buy attaquer beneen homme politique ci loo xam ne da koy non ci loo xam ne da koy dénigrer pour feneen ci biti à l'extérieur. Mais Sénégal ñoom seen yoon nekku si, ñoom yow nañ la éliminer rek. Te loolu dafa rafetul ci, waxuma sax ay cadre ay parti politique ah, mais ci nit en personne rafetul ci nit. Du religion chrétienne nanguwu ko, religion islam nanguwu ko. Fi ñu yeggal politique actuellement ci Sénégal gàcce la. Fi ñu yegg ci politique, ci toroxal doomu aadama, ci wax wax yu ñaaw, ci ay sosal nit, ci dagg ay audio. Gis nga bëgg dem li fi dal Cheikh Oumar Diagne.
Te loolu yëpp est-ce que du réseaux sociaux yi rek?
Non, mais réseaux sociaux yi c'est mais ça reflète, ça nous reflète man. Mais réseaux sociaux yi dafa am ñu ko aaki moom, am ñu ko moom, am ñoo xam dañ peut-être ñoom ñoo am majorité là-dessus, ñoo koy manipuler.
D'accord.
Vrai ou faux? Léegi loolu noonu bu en réalité bu dee loolu mooy baromètre bi ñuy nattee le vrai Sénégal ak jeunesse Sénégal tey, mais fan la Sénégal jëm? Parce que ñun ba ñuy def politique kat dañu jàngaloon nañu vertu la, honneur, dañu ñëw pour indi un nouveau type de Sénégalais, un Sénégalais bu digne, Sénégalais bu am diine, Sénégalais bu am orme, Sénégalais wu Serigne Touba, Sénégalais wu jàngu bi, Sénégalais bu Baye Niass. C'est que loolu dafa nekk di dañ ba ñu dem ba ñun séqatuñ ko sax ay nit léegi.
D'accord.
Te loolu je pense que lu jar a bàyyi xel. Léegi nag man conseil bi may jox ñii ah, mooy équipe bii nii nga xam ne peut-être ñoom ñoo ci nekk jeune ah, ñoo si nekk ñoo xamante ni sérieusement defuñu fii. Man ñii gëw ma ni def nañ fi lenn loo xamante ni ama xëy na xanaa Khalifa Sall mooy xajamal cere yi, mais gis ma ñoom def nañ fi loo xamante ni parce que loo xam ni tax na ñu war leen mën a manquer de respect ak si quelques points yi. Réew la, démocratie la, état de droit lañ nekk, ils sont libres de ànd te ci projet, teg seeni projet, teg pour xeexal Sénégal, parce que loolu mooy réew.
Pour dem élection.
Réew au pouvoir da ngay am opposition, dafay loolu mooy dox, loolu mooy démocratie ci réew. Léegi nag ndax la ñu nekkoon ñun jóge nañ ca ba teg fi Pastef ba xel yi dal ba ñu war a toog du ñu opposé. Léegi ñii ñi fi nekkoon, liñ fi tegoon ñoom, est-ce que ñi fi nekk jëlee nañ ko fi ba tax ñoom ñi gis ñoom li ñu fi bàyyi woon ñii ci loolu la ñuy dox ba tax ñoom ñu ne kon ñoom ñoo leen ko gën a mën, nañ ñëw jëlaat ko yeggali ko? Foofu la question bi nekk.
D'accord.
Foofu la vraie question nekk, c'est qu'il faut être sincère sur les discours. Moom la chaque fois ma ne booy wax da ngay wax te Yàlla tax.
Sénégal dafay yàqu. Les gens parlent pour am ay commentaires yu rafet. Les gens parlent parce que benn nit moom mooy malaaka bi, il est extraordinaire, il est superman, danaan basculer rek yegg fee. Gars yi dañuy wax parce que dañu bëgg ñëpp bëgg leen. En réalité, kan mooy waxal Yàlla quoi ci géewu politique bi? Ñu teg ci xaqul yàqin, teg ko ci dëgg. Nga xamante ni bu Ousmane Sonko waree dégg dëgg, ñu wax ko dëgg. Su Diomaye waree dégg dëgg, ñu wax ko ko. Bu Karim Gueye waree dégg dëgg, ñu wax ko ko. Bu Khalifa Sall waree bàyyi, ñu ne ko bàyyil. Déggoo ma de.
Khalifa, da ngaa jàpp daa war a bàyyi.
Bu Aïda Mbodj waree bàyyi, ñu ne ko yaay noppalu jil. Comprendre nga? Mais munoo xeex Moustapha Niass ba pare, après ñeneen da ngay bàyyi Aïda Mbodj parce que Moustapha Niass était vieux. Munoo taxaw ni Moustapha Niass na dem, après nga bàyyi Habib Sy. Munoo, c'est-à-dire yooyu laa lay wax que c'est-à-dire en réalité on peut pas être contre contradiction boobu noonu ci monde politique yi, parce que sama leader fii la taxaw rek, lu mu fa taxawee, lu mu wax rek noonu la, nu mu ko defee noonu la, du juum, il est extraordinaire. Mais loolu dafa war a jóge ci politique gu Sénégal.
D'accord, ñu am objectivité ci si.
Merci. Foofu la ñu war a toll ci principe yoo xam ne day taxaw, principe de base yoo xam ne day dëgër, mu nekk loo xamante ni luy jëriñ la. Te politique Sénégal dafa soxla 109.
Waaw, ay jeunes ci 109 boobu noonu, Samuel, ci coalition bii ñu gis nañ fi ay 109 lañ fi gis, ndax ku mel ni Anta Babacar Ngom, ku mel ni Pape Djibril Fall ak ñi nga xamante ni Thierno Bocoum, Barthélémy Dias, ñooñu ñëpp.
Ñooñu ay 109 lañ.
Ñoo xamante ni lañ.
Ñi ay 109 lañ.
Ñoo xamante ni lañ ay jeunes lañ. Su ma nee 109 mooy jeunes yi nga xamante ni ay ndaw lañ ci wàllum politique. Ñoo tey jii, nan nga gisee déjà coalition bi rek kii?
Waaw, man sama xel dafa dal, sama xel dafa dal.
Mais coalition bu dëgër la de, bu ko xeeb. Ci ni sa Analyse bul xeeb.
Xam nga lu tax? Coalition xuusmaa ñàpp la. Xam nga lu tax mooy la coalition Xam nga lu tax mooy la coalition xuusmaa ñàpp la?
Du yaa ngi xeeb.
Ajara, élection du ay caaxaan. Gis nga les 550 communes, les 46 départements, ku ko jàppee caaxaan mooy xamoo lan mooy élection.
Mais ñi pare nañ de sax.
Man, il m'est parvenu en 2022 ma dem Kaffrine. Campagne bi 21 jours yëpp, xoolal tambour battant nii lañ doon def. Xam nga ñaata village kese lañ def ci département bi? Waxuma la région bi de, département Kaffrine defuñ sax 56 villages. Te tooguñu guddi bëccëg, suba ak ngoon ñu ngi dem. Te dëkk bu ñu dem, une heure de temps lañ fay def. Mu leer na ne ñun département Kaffrine rek mënuñu koo jeexal, waxuma la ak région ba, waxuma la ak Sénégal ba mu de. Politique du ay caaxaan. Il faut que nga am appareil. Lan mooy appareil? Mooy nga am coordination dans les 550 communes, am coordination dans les 46 départements, am des plénipotentiaires partout, am des représentants de bureau de vote partout, am des mandataires partout.
Léegi da nga jàpp coalition bi.
Loolu mooy élection. Xam nga lan moo tax Ousmane Sonko am 15 % 2020 2019? Parce que appareil boobu noonu la amul woon. Parce que beaucoup de bureau de vote amuñ fa woon mandataire, amuñ fa woon plénipotentiaire, amuñ fa woon représentant. Ñii amul kenn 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 ku ci am représentativité ci 46 départements yi, amul kenn ku ci am représentativité ci 550 communes yi. Kon bu ñu dajaloo fii Ndakaaru, waaw, da may déglu rek Ajara, bu ñu daj, da may déglu ma développé. Bu ñu dajaloo fii Ndakaaru ci saalu Khalifa Sall, foog ne loolu mooy gagné élection. Dañuy nax seen bopp.
Samuel nag, dama lay poser question nag sooy wax.
Dañuy nax seen bopp.
Dama lay poser question sooy wax. Waaw, mais
dama la xam nga dama la wax ne la lii coalition xuusma ñàpp la, dama la koy développé. Du ay doo xam, dama la koy tegal ci xam-xam. Ne la politique dafa am yoon, élection dafa am yoon. Élection da ngay am coordination ci 46 départements yi, da ngay am coordination ci 550 communes yi. Coordination mooy am na ay section yu ko ay section ñooy dajale mu nekk coordination. Ñii amuñ section fenn, amuñ coordination fenn ci 40 550 communes yi, amuñ coordination ci 46 départements yi. Kon donc bu ñu waxee ne ñoom dañuy def élection, dañuy tiital le président Ousmane Sonko mi nga xamante ni.
Ma ne ñii dañoo waroon am représentant fii, débat day équilibré. Ñu jël ñaari membre Pastef teg leen fii.
Non, ñii mënuñoo am représentant. Xam nga lu tax?
Non, non.
Coalition xuusma ñàpp la. C'est instant nii Survie la ñuy assuré.
Mais yéen a ngi fi. Bokku leen fenn.
Man représentant.
Waaw.